Defal ay tafsir, mais doyul. Moo tax ci chapitre bi ma bindee, le comportement de l'homme sur terre, foofu dama xamal nit ki naka la war a mën a comporter woo ci kaw dund, ci kaw suuf, ngir mën a réussir dundam fii, mais réussir ko fële. Ndax fii nous ne sommes que de passage sur terre.
Te fii la ñuy waajalee pour dem fële.
Fii la ñuy waajalee. Te bu ñu demee, li ñu jëf fii rek moom la ñuy fay foofu.
Ñuy fay fële.
Kon fii dañu war a xam ne mi ngi mel tey ñu dugaloon ci néeg boo xam te ne dafa am ay or ak i jamaa ak yooyu, ne ñu ne la jëlal li nga mën a jël, may nañ la 5 minutes wala may nañ la 10 minutes.
Dëgg la, da ngay jaaxle sax.
Boobaa da ngay fexe jël li nga mën a jël doo ko dem.
Da ngay jël lu bëri rek ah.
Te alaaxira moom dara dara doyu fa. Te dara doyu fa ci yiw. Kon ni ñu war a mën a def mooy topp suñu borom. Tey julli. Ndax dama gis fi jamono bi toll, julli dañ ko sàggane. Te bu fekkente ni yow julli moo lay fóot, moo lay defar, mais boo ko bàyyee fooy defaroo? Moo tax ñu nekk ci situation yoo xam te ne doo comprendre. Des fois nit dina dem ba dugal boppam te du ko xam. Parce que il y a des lois, comme ni ma ko waxee, des lois de la polarité et des lois de correspondance. Yàlla ba muy tëgg àdduna dafa am nu mu ko tëggee. Ba tax na chaque chose a son contraire, chaque chose a son correspondant. Parce que yow Pape Cheikh, bala yàlla bindi am na ku mu bind koo xamante ne nii yow da nga war a nekk ak
moom. Ak moom mu war a nekk ak moom.
Comme ni kaw ak suuf amee, góor, jigéen, mag, ndaw, ndeyjoor, càmmoñ. Gis nga loolu. Parce que noonu la yàlla di doxalee ay mbiram. Moom lu mu bind ñaar la ko def. Tout est créé en couple. Couple nag ak paire du benn.
Couple ak paire du benn.
Déedéet.
D'accord.
Couple, c'est le mâle et la femelle. Paire nag moom, on peut avoir un double ou bien quelque chose comme ça. Mais li ma bëgg mooy fi réew mi toll, ñu xam ne yàlla dafa bëgg ay jaamam. Mais ñun nañu tegu ci li yàlla bëgg pour yàlla mën nañoo fekk si ñun ci li ñu bëgg.
Parce que loolu mooy seule condition bi nga xamante ni moom teg na ko pour que nit mën a réussir sa vie. Comme tu l'as dit ci intitulé livre bi.
Bien sûr. Parce que moom dafa jël wërsëg teg ko ci wut. Moo tax moom daf ñu teel a xamal ne àdduna moom ñëwuñu fi rek pour fo. Ndax daf naan laqad xalaqnal insaana fii kabad, j'ai créé l'homme pour une vie de lutte. Kon ñu dañoo war a xam ne dañu ñëw fii pour ñafe.
Éternel combat la.
Parce que la vie est un combat et il nous faut combattre avec courage. Ba tax na àdduna yaafus taxuñu fi ñëw. Déedéet. Wala tëdd di nelaw, déedéet. Nekk ci li yàlla santaane, bàyyi ay tereem, te it liggéey ñàkku jariñu. Bàyyi toog muy dox nag.
Waaw, te loolu mooy tax nga réussir sa vie. Après bon, toog muy dox binduñu ko ci alxuraan wala da ngay ambiance, yàlla bind ko.
Boo déggee ñu ne toog muy dox, parce que moom ci wàllu boppam sax mënoon nañu wàcce lépp, dëgg la. Mais da ngay gis ni tey jii bala ngaa góob da ngaa bay ba pare. Du dëgg, n'est-ce pas? Waaw, kon ñun mënoon nañoo ñëw rek fekk fi loolu yëpp.
Mooy li wolof yàgg wax, yàlla yàlla.
Yàlla yàlla bay sa tool.
Voilà, xam nga toog muy dox moom, pourquoi d'accord ma ci terme bi? Dañoo foog ni ko am rek dafa toog mu fekk si ko.
Déet, mais du loolu.
Ñu bëri.
Seulement wërsëg dina fekk Wërsëg foo nekk dala fay fekk.
Voilà, loolu dafa bëri paradoxe. Je préfère plutôt dire yàlla yàlla bay sa tool. Kenn nag kenn toogul nag di yaafuus lépp di la fekk si, parce que dara fekk seetul kenn de.
Waaw, mais am na ñoo xamante ne ci loolu la ñuy dox.
Seen wërsëg la.
Seen wërsëg.
Waaw, seen wërsëg la.
Nangul naa la.
Termes yoo xamante ne bu ñu ko waxee day Day doon fiirange, parce que am na ci ñoo xamante ni dañu lay gis nga yor sa sac bi, xamuñu foo ko jëlee, ñu mer ci ba jàpp ni sac bi dafa ñëw fekk si la.
Nangul naa la ko. Mer ci.
Looloo fi am.
Pour lan loolu?
Sénégal lu ñu rek mooy li fi nekk rek. Yow fi nga déggee toog muy dox, boo fa góorgóorlu di nga comprendre li ma la wax. Su yàggee kañaan la, du conseil. N'est-ce pas? Xam nga baax li may wax, parce que nit ñi léegi dañoo dem ba nga xam ni ku ñu gis mu dawal oto sax, dañuy foog ni da ko sàcc, wala ñu foog ni dañ ko may, te xamuloo fan la ko jëlee. Voilà.
Loolu dafay dugg ci
Je préfère plutôt dire yàlla yàlla bay sa tool.
Xam nga dafay dugg ci wërsëg. Gis nga li nga war a am, da nga koy am. Même bu fekkente ne nit moo la koy jox. Ndax am na ñoo xamante ni dañoo yor seen kurus rek toog seen biir nekk, seen wërsëg di leen fekk si.
Voilà, ñooñu loolu leen
Parce que dañuy ñaan seen borom.
Non, dañuy ñaan seen borom. Seen borom Waa déglul, maa ngi ñëw.
Yaa fi dugg waxi toog muy dox. Waxi kiñaan moom duñ ko fi defal.
Non, loolu du kiñaan. Xam nga ku ci nekk nag, xam nga terme boo gis ak ni ko nit di déggee.
Déedéet, ça dépend. Terme yi xew moom bu ko. Ya Alxuraan doxul ci ay xew-xew.
Waa déglu. Non.
Alxuraan dafa bind démb tey doog a ñëw.
Non, mais xew-xew bu am Xew-xew bu am, boo ko nattee ci alxuraan fekk ko fa.
Kon xanaa di nga zembare.
Wa déedéet. Ah non, dugguma ci boobu.
Ah déet.
Mais fi ma bëgg nga
Fi mu ne kon dugg nga ci bi la arrangé. Man moom débat yooyu bu ñu ci ñëwee, yooyu rek la am miin. Man damay dox ci diine, di dox ci jamono. Yàlla démb la wax, ñun waa àjjana nag tey la ñuy doog a wax.
Alxuraan du màgget.
Waaw, moo tax moom tey d'accord naa ci ak yow. Ci alxuraan laay dox man. Alxuraan du musa màgget. Moo tax yemal ci alxuraan bi rek. Kon bu ci boole ay termes yu bees, ay toog muy dox.
Non.
Moo boo toogee muy dox rek ma nga dugal ci mool li.
Waa Déglul ma wax.
Ak zembere ci livre bi ak ñu naan nii alxuraan démb la ñëw te du musa xew yi.
Xam nga ki nga xamante ne nii dafa tëju ci néegam di bàkk yàlla. Yàlla mooy ki nga xamante ne moom loo ko lebal benn mu fay la fukk.
La fukk.
Moo tax da ngay gis nit ku ñëw fëgg ko ne ko am maa la jox li addiya.
Kooku toogul muy dox.
Parce que wërsëg la. Wërsëg a mel noonu. Mais nag yàlla bëggul ku yaafus. Déedéet.
Mais ku yaafus nag du toog muy dox de.
Parce que Léegi mën nañu génn ci terme boobu.
Duñ fa génn, yaa ci dugg. Yow man nga fi fekk, man nga xam damaa pare démb. Nee nga ma sànq sa style bi lu ko waral. Man xool mën naa tontu ci yëpp, damaa pare.
Astaghfirullah.
Man ci alxuraan rek laay dox.
Pape Cheikh, xam nga
Dama xam, dama miin raxmaani, miin rahimi ci yërmande jooju laay dox ba nga xam ne moo tax bu ma gisee projet yu nu mel, dama ciy ànd ak nit ki, dox ci te yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ndax dox te yàlla rek tax mooy indi toujours may def xeetu promo yu ni mel te livre bi wax naa ko.